Nan seetluwaat sunu bopp te xam sa ku seetlu sa bopp da nga xam sa bopp. Du ceegee nag fii man dama fee ñëw ngir wutub taalibe, fii dees ma fee andi ba ci représentant gii Mouride Cissé doon wax, duma loolu de. Sëriñ Abdou Lahad ma nga xam ne moo ma fi andi ca njëlbéen, dañ ma fee jox bi yëpp Màkka, ma dem ne sëriñ bi, ah man kat sama jaamu Yàlla politicien du ma ko defal. Billet ba kat andi nañ ko fi, waaye du ma dem Màkka ci bi politicien de. Mu ne ma demal delloo leen ko, ñëw delloo billet ba. Sëñ Abdou Lahad daal di woo Moussa Mbaw ab taalibeem, ne ko bu ma duggee ci sa oto sax mu siiw, mu ñëw fekk fii Tiijaan lii, ñu ne ko sëñ baa ngi nii ci sa bureau, mu tiit, mu ngi wut ci sa bureau, mu daj ne ko sëñ bi jàmm la jàmm, mu ne ko nan dugg ci biir, mu ne ko lenn dayee tax ma jóg, Saliou Touré mii ma fi indi, dañoo wut néegub Yàlla fii ci Thiès, noonu kenn ci waa kër sëñ Touba waroon fee ñëw, muy mbokk jàng ne nu jànge yeyoo ko, te sunuy tànk diis mënunoo jóg, noo andi ko fi, waaye bu kenn jàppe ne ab représentant la bëgg koo dugal ci lu ma neexut, saa bu ngeen ko defee nag sama diggante ngeen fa la yàqoo. Sëñ Abdoulaye nee na ma jóge fi ba dem ba gouvernance bu Njaaréem, ma jàdd fa, ne xam naa ne danañ daal di téléphoné ministre de l'intérieur boobu muy Madoune Fall, ne ko sëñ bi ñëw na fi ak tàngooram ci kim fi andi. Ba mu demee di woo Madoune Fall, jaar fa gouverneur laaj Madoune Fall, Madoune Fall ne ko nun de dañoo tiitoon ndax defe woon na ne booy àgg Touba rek di wax lu rëy ci rajo bi. Mu ne ko demewut noona, lañ ma def ci Saliou Touré ma naqari.